Góor jigéen du fi am.
Góor jigéen du fi am.
Góor jigéen na fi jóg. Góor jigéen bu fi.
Chronique du jour, Mbaye Production.
Asalaamaaleykum, ma nuyuwaat leen mbokk yi. Damay ñëw ak yéen ci mbirum borom ñaari tur yi, maanaam góor jigéen ñi. Dëgg la, wax ji bari woon na ci loolu fan yi, waaye bëgg ma ci woon a wax fekk rassemblement bi association Ànd Sàmm Jikko Yi organisé jàll ba noppi, parce que partager photo yi ak di ko statut yomb na, waaye li ëppoon solo mooy teewaay bi. Te macha Allah, noonu la amee, ndax nit ñi teew nañ te rassemblement bu mag amal nañ ko ci dimanche bi. Jërëjëf association Ànd Sàmm Jikko Yi, sagal ngeen Sénégal, te it sargal leen tatagal leen lu war la, ndax seen liggéey rafet na te am na solo. Serigne Babacar Mboup ak mboolem ña nga àndal, Sénégal tàccu nañ leen, te li ngeen bëgg moo fi am, ndax mbirum góor jigéen askan wi teg nañ ci seen bakkan, incha Allah. Association bu kilifa diine yépp bokk, ku ci duggul juum nga. Gaaw leen adhéré te signé pétition yi, ndax li yematul fii te du fii. Romb na suñu njiitu bon yi, yu ñàkk jom yi, yu gëmul seen bopp yi. Piccee ngir bañ leen a wax fitsee. Rassemblement bi nag, li ma ci jàngee mooy askan wi jóg nañ ci mbirum góor jigéen te kenn dootu leen delloo ginnaaw. Nay leer, góor jigéen ñi nag yematul ci ñi sol seeni tiset ak ñiy daje ci ay bërëb di ngénte ak a mariage. Déedéet, képp ku leen di jàppal tànk wala ngay jàppale réew yi leen di dooleel, yow sa bopp yaay azolo boobu mag bi. Képp kuy jàppale kuy def li bon, jàppal ni bonoo, dangaa yées. Waxewuma xol, waaye yées weesewul jiite réew mu toll ni Sénégal. Ahmadou Bamba tëdd, Cheikh Bou Kounta dëkk, Mame Maodo Malick wasifa, Limamou Laye zikar, Baye Niass feelu, te 100 yoo jël ci fayda bi, 95 di ay jullit, maanaam 95% de musulmans. Ngay jaay allemand te amoo fit taxaw ni non, déedéet, góor jigéen du fi am. Wallaahi war ngaa xoolaat sa bopp, ndax xam nga ni njuumte gu dajeek dogal moo tax ñu fal la, waaye du leneen. Léegi nag nay leer, amatul yolomal nii neexal. Kullu politicien ak ku mu mën a doon, lépp lu mu leen mën a wax te néew leen bis bu ngeen ma falee dinaa criminaliser mbiru góor jigéen, bu leen ko déglu ba koy woteel. Nooteel moo fi war a jeex. Noot nañ ñu ci koom, ci xaalis, ci culture, ci comportement ba ci diine. Buñ ko nangu day bëgg a ëpp. Nanu jël suñu ay responsabilité, ndem nangu ñu koo jox. Góor ca góor ña, jigéen ca jigéen ña, wayu fi siiwoon la, nañ ko dekkal. Waykat muy musicien di tajkat yonent, am ngeen ci wàll, génn leen wax ci. Ñi leen fekke boole woon ci leneen ba ci politique, ci ñenn ci yéen na leen boole ci lii, ndax mooy dëgg. Waxuma nag waykat yi leen di jàppal tànk te nëbbuñu ko, làkkuñu ko, ndax ñoom ñooy première góor jigéen ñi ñu xalaamata njaay yi. Man kay lii moo ma jaaxal, nan la ay kilifa di xamee ci lu leer ni diw mii day jàppal tànk góor jigéen te defu ko ci zéro, maanaam alal la cay séentu, ba noppi lu mu la jox nga jël noppi ak moom. Attention, alal dafa war a sell, fa nu koy jëlee it sell, waaye alal ju tax répp ba raw sobee ngay encaissé te amoo fit wala ngor jàkkaarloo ak ki la koy jox, nga di ko teel sa yëf ba keroog nga yor lu sell. Te it li nga nekk du lu gën, nang ci génn. Fekk ñoo ngi lekk lu sellul, jarul sonn. Réew mi lu jóge ci ay problème ak ay musiba ak lu nu mën a ñaan ñaan nag. Fu nit defee lu bon nag, di wut lu mu ko muuree ngir bañ kenn ko wax. Jóge gannaaw gàlle muuree ko festival salaam, ba kañ la fi salaam bi sax? Sénégal moom leer na, ñoo ngi ci biir, te bu dee waa jiinu jiite duñ ci mës a jógee, ndax mébétam lenn dong la, mooy réewum Sénégal jiite góor jigéen ñi. Kon kay jot nañu taxaw wax wax ji mu leer naññ, te bañ koo damm, bañ a laayam laayam. Lu ñu wàq nañu ko suul. Ca xaj góor jigéen, ca xaj góor jigéen, ca xaj nguuru góor jigéen. Loolu mooy wax ji. Ku moom xar mi nag laa wax, maa ngi nekk borom buum gi. Adhéré leen te bokk ci association Ànd Sàmm Jikko Yi. Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen chronique.
Góor jigéen na fi jóg.
Góor jigéen du fi am.
Góor jigéen du fi am.
Góor jigéen na fi jóg.
Góor jigéen na fi jóg.
Góor jigéen bu fi am.
Góor jigéen du fi am.